De moom sañ li jaar ci sama champ, moom ngeen gis mu jàll daa ngeen comprendre ko noonu.
Aliou tey serveur la maye.
Alors dossier yi nga xam ne moo soxal Fulbert Sambou ak Didier Badji, ci loolee la doon artu ba ñu koy laaj ca plateau ba, muy wax ne jàpp na ni bokk na ci yi nga xamante ne rek loi d'amnistie bi da ko couvrir.
Oui. Oui.
Loolee nag tey bu mu xëyee gannaaw réaction yi am de part et d'autre, moom itam indi na ci ay kaddu di yëkkati ne lapsus la, ma ne xam naa da ko rëcc. Noonu laa ko mën a traduire.
Waaw, noonu la ko waxee sax ni lu ko rëcc la, ndax niñ ko laajee la mu tontu ci ni mu ko yëgee. Ginnaaw gi la gis coow li bëri ci, mu jàpp ni daal comme ni nga ko waxee ci tubaab lapsus la ci mbiru, comme ni nga ko waxee, kii di Fulbert Sambou ak Didier Badji. Ñu ngi fàttaliku ba tey li nga xamante ni noonu la Sénégal xëyee rek ñu jékki-jékki ne ñoom ñaar dañoo réer, ba mujj ñu gis ci kenn, keneen ki ba tey xamuñu fan la féete. Enquête bu ko waroon a mën a leeral ba tey furaas daal la xëddeen, ab autopsie lañ doon wax jamono jooju am coow li mu jur. Mu xëy moom ne ci plateau bu Maïmouna Ndour Faye, comme ni ñu ko waxee bu 7TV, ne loi d'amnistie jaar na ci ndax kaay la yoo xam ne dañ ko ci boole. Comme ni ñu ko waxee, Ndeye Aram Touré bi mu ko waxee jur na coow, ay réaction également. Ku mel ni Pape Alé Niang, moom nee na wax jooju wax ju garaaw a garaaw la boo xamante ni moom la l'ancien ministre sous Macky Sall wax, di Ismaïla Madior Fall. Keneen it koo xamante ne yéen a ngi fàttaliku ci bi muy wax ni j'espère que rey ñu sama frère, ñu tegoon ko ci loxo, nekk jamono ji directeur général bu CDC di Fadilou Keita également réagir na ci. Moom la mu wax mooy ni Ismaïla da ngay sonal sa bopp rek, waaye mbir moomu dana leer te lu mu yàgg-yàgg it dana leer. Jamono bi mu ko waxee nag xëy na mu gis ni mbir yi jël na proportion boo xam te ni ñëpp a ngi ciy wax, réaction yaa ngi bàyyi ko fu ne. Ku mel ni Pape Moussa Sow it gis nañ ci page am it mu am nu mu ca waxee, nit ñi partagé ko. Xëy na du ñàkk ci yooyee tax mu ñëwaat moom Ismaïla Madior Fall ngir leerluwaat ni daal li mu wax wute naag xëy na li am, daal di cay jéggalu, wax ni it la mu bëggoon mooy ñu xam ni rapport d'amnistie bi laalewul benn yoon ak mbir yooyee, et que ma ngay jéggalu ñi nga xam te ni ñooy téléspectateurs yi doon ko bàyyee xel moom ak Maïmouna Ndour Faye ak it ñi nga xam te ne xëy na kàddu yi mu yëkkati choqué na leen.
Jërëjëf Pa Ousmane, yaa mën de réaction ba réaction ku teew Pa Moussa non.
Waaw. Yam rek ci li ñu wax.
Oh moo ci way Yaa yam rek ci li ñu wax.
Doo taayu doo yokk.
Mais plus sérieusement, nangul nga Ismaïla Madior li nga xam ni wax na ko gannaaw ba ma la nuyoo, comme tey dañ maa poñe.
Waaye waaw, dafa mel ni da nga tëb nuyoo wi de. Ah waaw, d'accord, loolu dina ci gën a baax.
Nee na nga taal micro bi.
Ñu gagné waale du temps.
Yaa
Donc di la nuyu bu baax soxna Ndeye Aram, di nuyu Pape Ousmane Cissé, di nuyu Cheikh Oumar Al Pikiniyu.
ñu ngi lay fay.
Yaa wax Sénégal yëpp di ko dañ ko dégg. West bi da nga ma koy may.
Waxuma ko, waxuma ko de. Musuma kaa wax.
Suba suba bu leen ma gisul ma sol west bii la waxoo loolu.
Dañ ma kaa jox cadeau, dañ ma ko jox cadeau. Waxuma ko de.
Waaw, léegi lan moo tax nga ne ko di nga ko may?
Waaw.
Waxuma ko de. Ah déedéet, waxuma ko. Dama ne ko bàyyil Aram. Mu ne ma su ma bàyyi Aram nga jox ma veste. Ma ne ko waaw, c'était pour sauver Aram parce que Pa Moussa balaa émission yi daf sonal Aram quoi.
Nga ne ko waaw.
Ab itam ñiy bind fi ay Aram RTS, mais ñun sans limite lañu am.
Mu ne la Aram la.
Ñu ngi koy bind ay Aram RTS
Kañ ngay tontu li ma la
Pa Moussa
RTS.
laaj?
ñu ngi ci Ismaïla Madior
Ah, Aram loolu lañ ci
Xam nga
Fall.
tontu de. Bu
non, yow kañ ngay tontu li ma la laaj
Ñun fii rek.
la kenn consulter.
ba cinq.
Yow fii nga fii nga.
Yow fi mu toll nii yaay totemu sans limite.
Waaw, très bien. Mooy loolu. Di nuyu Aliou moo grand, di nuyu kilifa.
Doon nuyoo amul njëriñ.
Ki la ñawal bii tamit dama defal bu ñu mel.
Yes.
Yaa koy engagé.
Papino création.
Engagé woon na Papi Papi Création.
Waaw.
Mais kii Papino création la bokk la Papikos.
Eh Aliou Sow keroog moo ngi koy fàttali fii.
Papino création. Nee nga dina ma defal bu ni mel.
Ne woo fi woon.
Incha allah.
Fii lañ ko waxee ci digg penc bu ñëwul tamadu la ëppi buum. Bon, soxna Ndeye Arame, effectivement man bi ma déggee cet extrait là dama tiit quoi.
Naam.
Franchement dégg le ministre ou le militant Ismaïla Madior Fall dire que ni mbirum Fulbert ak Didier Badji loolu fàtte nañ ko, loolu c'est-à-dire aveu la quoi. Man jàpp naa ne du question wu amnistier nañ ko bi mooy problème. Du loolu moom mooy problème bi de.
Lan mooy problème bi?
Amnistie bi, les faits yi nga xamante ne dafa am en rapport ak la politique. Donc dire que ni amnistier nañ ko, donc ces deux disparitions ont des connotations politiques. Foofu la gravité bi nekk.
Mais ci parce que gouvernement bi à l'époque dañ ne woon noyade accidentelle.
Waaye.
Alors bu ñëwaatee ne moom loolu dafa dugg ci champ wu amnistie bi, dafay dugalaale loolu ci champ wu des actes politiques yi nga xamante ne am na fi. Donc tey mbir mi dafa tey xel. Ah, mbirum Didier Badji ak Fulbert, c'est-à-dire loolu pour man, même pour la survie de notre stabilité sociale, dañu war a wax, dañu war a enquêter ba xam li xew ci mbir moomu noonu. Parce que bu ñu fàtte ne procureur daf ci tijji woon enquête de. Ana enquête bi? Dafa bon, biñ ne disparition, je me rappelle bien, à l'époque am na benn communiqué wu procureur bu génnoon. Mu ne disparaître nañ ci circonstances yu ñu xamut, donc danañ ubbi enquête. Bu ñu demee ba ñu gis le corps de Fulbert. Donc l'action publique s'éteint. Mais loolu bu doon Fulbert mooy demander quoi que ce soit la. Mais acte bi ci moment boobu ñu trouvé ko un corps sans vie, Didier Badji gisuñu ko. Un état sérieux dafa war a def loolu noonu. C'est une préoccupation majeure. Le régime précédent ne l'a pas fait. Kon régime bii nii obligation la pour Mu leer.
Mu leer.
Donc bu ñu kenn wax waxu amnistie.
Mais lu tax mu jékki-jékki dellu gannaaw pour yow?
Mais parce que xam na ne aveu bi mu def.
Mën nañ ko wekk ci njuumte rek bi mu wax.
Non, man bu ko bu deful woon loolu, dama doon demander à ce que procureur na ko convoquer.
Convoqué ko?
Waaw.
Pour lan?
Mais pour mu leeral en quoi c'est politique. Parce que dire que c'est couvert par l'amnistie, c'est dire que c'est politique. Donc kon moom foog mu wax ñu lan la moo tax mu politique. Loolu procureur de effectivement bu delluwul woon gannaaw, moom bu dellu woon avant ci mbir mi, procureur daf ko waroon woo mu wax ko où est la connotation politique de ces deux disparitions. Parce que loolu jàpp nañ ne ça n'a rien à voir avec la politique.
Li Aram laaj, lu ko delloo ginnaaw nga yaakaar?
Parce que bu boobaa boppam lay incriminer xanaa, wala régime ba mu bokkoon lay incriminer. Loolu parce que dellu ginnaaw bi, boo xoolee li mu wax moom, nee na lapsus la. Nee na lan xamul woon lu ñu koy laaj ah.
Nañ ko laajee, bàyyiwu ci xel.
Bàyyiwu ci xel, professeur d'université Agrégé des facultés de droit, ministre avec une longue expérience gouvernementale, di wax loo teyu.
Tontu na par inadvertance.
Dimension kii bi humaine bi.
Oui, mais quand même, mais bon, bref, y a pas de souci. Mais li tax mu dellu ginnaaw, mais xam na ne wax ji boo ko toppee fi muy jëm moom mooy la responsabilité du gouvernement dans ça. Parce que man jàpp naa ne amnistie bi moom, ñi ko voté, ñi mu arrangé la. Léegi ñoom ñi voté amnistie bi, parce que en fait li tax man mënuma gëm ne lapsus la mooy suivre leen surtout phrase bi. Dafa mel ni rek daf ñu bëgg a gëmloo ne amnistie bi fourre-tout la, y a tout, lépp lañ ci dugal. Léegi boo dugalee bi, da ngay nag andiwaat beneen culpabilité, c'est-à-dire la disparition des deux gendarmes est une question politique.
D'accord.
Et si c'est une question politique, là la gravité est extrême, parce que day remettre en cause li gouvernement bi mu bokkoon moom wax.
Que ni xëy na kon dañu am connotation politique moo waral xëy na.
Léegi moo tax ma ne la delloo avance bi moom régime moom lay kii, parce que régime moom amoon na une version d'abord dans ça qui consistait à dire que noyade accidentelle. Léegi nag bu dekki-dekkee newaat c'est amnistie, donc ce n'est plus accidentel, c'est politique.
Cheikh Omar.
D'abord, Macky Sall dafay suul ndaanaan. Macky Sall day suul ndaanaan parce que nous, quand on était jeunes étudiants inscrits à la faculté des sciences juridiques et politiques.